Adama Yarnaat.
Waaw.
Ba fii jàmm rek.
Alhamdulilah. Mi ngi
Kii de Mbaye Laye moo nekk ci buum bi.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ada bëggoon bokk ci débat bi.
Waaw.
Waaw, bisimilah Fatiyo. Donc li ma mën a wax daal mooy ci njiitu réew mi, président Macky Sall, dama koy ne Your Highness, Son Excellence président Macky Sall, newoon naa la démb ni la li mu war a def mi ngi koy def. Lu jiitu lii di xew, bon, président Macky Sall jugaloon na ndaw yi, jugal askanam, nekk na njiitu réew boo xamante ni ku am vision la, ku am écoute la, président bu dal la, président bu am fit la, président bu ko am ci réew. Kooku defe naa ni opposant bi war nañu seetaat seen bopp, xam ni président Macky Sall boolewu dara ak wax. Sénégalais yi nag, nee naa leen, yàgg naa wax ne gëwmu mobilisation, électorat laa gëm. Électorat bi nga xamante ni moom la Benno Bokk Yaakaar yor, lu yàgg dëgg la. Benno Bokk Yaakaar bi ñu àndee du tey, depuis 2009 la ñu àndoon ba léegi. Ñiy analyser politique, ñi politologue yi di wax dana tas, dana tas, boobu ba léegi ñu ngi nekk ci suñu yoon bu baax bi. Ku bëgg lu baax kaay fii. Nee naa leen les grands électeurs, président Macky Sall la ñu àndal. Sama góor ga daf ma ne kono kono noonu bay laay, gars yi dañuy yàq muy gën a baax, dañuy yàq muy gën a baax, te loolu laa fi gis. Yàlla buy yàq day mel luy defar. Gars yi nag dañuy jéem a wuti programme, am feuille de route, loolu mooy jël réew. Mais sos accusation di tooñ jiitu réew bi, moom faalewu leen li mu nekk, mi ngi ci nekk, ndaw yi ñu ngi ci ginnaawam. Benno Bokk Yaakaar am na genre électorat boo xam ni jeune nekkuñu di taal di toj, ñu ngi nekk ci li ñu nekk di jàppale njiitu réew mi. Coow li nag du fi jug ndax gars yi dañu bëgg a toog ci faire d'autres, maanaam bokk ci Benno Bokk Yaakaar, nekk membre Parti socialiste jusqu'à la mort, di jàppale président Macky Sall, ànd ak moom, dawuñu si, daayuñu si, jusqu'à la mort ñu ngi ànd ak moom. Di wax ne sama waa groupe yëpp, fi ngeen jàpp foofu la dëgër, bu leen kenn xooxatal, bu leen kenn tiital. Voilà mon opinion, jaajëf.
Alassane, bitim réew, 33 841 22 33, ci wax sa xalaat bi la ñu bokk. Ñu jël keneen ci ligne bi.
Waaleykum salaam.
Waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Waaw, na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi, Moustapha.
Alhamdulilah.
Waaw.
Waaw, Oustaz Adama, man de sama njàngat ci li nga xam ne moom mooy politique yi fan yi passé yi ñu génn. Population bi danoo woñee benn signal fort. Population bi danoo wone benn signal fort. Signal fort boobu ñu wone, est-ce que ñi nga xam ne ñu ngi ñuy jiite te nit ñuy jiite sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy citoyens yi génn keroog, parce que citoyens yi keroog ñu ñoo génn, c'est les sénégalais ñoo génn. Kenn xamul lu leen génn, ku nekk ak li la merloo, ku nekk ak pàcc ba nga meree. Ñi nga xam ne nag ñoom lañu dénk réew mi, bu fekkee Yàlla dimbali la leen ba ñu xam lan moo génne woon xale yi keroog, ndax mer yu bari yooyu noonu, ñu bàyyi politique bi ñuy def. Mënuñoo nekk di politique 9 ans ñu koy politique ak liggéey tuuti, loolu moo mënul nekk. Génération bi nga xam ne dañoo judd rek retraité, moo tax am na yu baree bare yi nga xam ne kontaanuñu ci. Loolu moo tax manifestation boo gis mu débordé. Bu ñu bëggee rang yi jub, ñu dénk suñuy affaire, nañu jubal rang yi, commencé ko ci ñoom, mu wàcc ñëpp. Sénégalais bu nekk li nga mérité nga am ko. Qu'est-ce que tu fais dans ta vie? Nga naan man je suis homme d'affaires, ñu ramasse la. Homme d'affaires amul ci biir Sénégal. Yooyu ñuy wax ay homme d'affaires rek, ay je suis consulat ak affaire en consultant ak yu kenn xamul, affaire u tàppale yooyu. Gis nga, c'est que xam nga ñun dañoo am ay sérieux problème. Problème bi ñu am mooy injustice. Bu amee injustice dong moo koy faj, te injustice bi moo bari woon ci biir Sénégal ba nga xam ne ba mu explosé dañ ne na nooy, te dafa war a nooy, ndax ñu Sénégal nooy la ñu xamee. Waaye ñi ñu jiital suñuy mbir nañu jubal rang yi, ñoom ñoo war a jubal rang yi. Di leen siyaaraat bu baax a baax a baax a baax, Oustaz Adama, jërëjëf, merci.
Ok, allo, waaw, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama, ndongo Cheikh Diop yàbbati di moo lay nuyu. Di nuyu si technicien, di nuyu mbooleem groupe wax sa xalaat, di nuyu Sénégalais yépp rek yi ñuy déglu di nu may nopp, di la waxal ne maanaam li ngeen di waxtaane am na solo lool lool, ndax mbënn bi ak mbas mi moom nit ñi nañ ci gën a góorgóorlu. Xëy na libéré nañ, dinañ ko fi yooyu, waaye na leen leen a feebar baa ngi ci dëkk bi, mi ngi ci réew mi, mi ngi ci adduna bi. Kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kenn ku nekk dellu di jël say jumtukaay, loolu moo ci am solo. Leneen li ci des nag, bu ko defee rek, maanaam cool yi moom fi ñu toll tey ji, li mbay laay moom it wax rek, cool yi dina gën a bari.
Ndax fi mu toll tey jii, ñii bari na ci ñoo xam ne fi mu toll tey jii, ñuy wax ñëpp fi mu toll tey jii, président Macky Sall du céegéen, maanaam dañ ko contre, du maanaam lu mu liggéey bu mu liggéey ci réew mi, ndax ñëpp xam nañu liggéey na ci réew mi. Waaye lañ koy contre mooy maanaam nañ fexe ba ne dégg nga maam daal na fexe wax a wax a wax ba ne du présenté wu rek troisième mandat, ndax loolu lañ koy ragal, ndax ñoom xam nañ ne fi mu toll tey jii ñoom opposant bi fi nekk tey jii ñoom jékkaguñ, te yaakaar nañ ne bu ñu demee élection président, élection dana président dana leen gañe. Moo tax ñuy wax lii lépp leen lu ñu dugg ci génn ci, waaye daal ndegam wax nañ ne fichier bi nañ ko toppatoo, nañ ko defal ba nga xam ne tey jii nit ñi daañ di commencé déposé carte électeur yi, ñi nga xam ne amuñu woon 18 ans, ñoom ñëpp ñu dugg si ba élection yi am. Man yaakaar naa ne li Wolof Njaay di wax, ba élection amee yaakaar naa yuuxu dana fuñ ko foogewul woon de. Ndax boo gisee tey jii wax naa ko waxati ko, ndax maire yi nga xam ne tey jii yëpp génnoon nañ, tey jii yàlla def nañ nekkuñu fi, tey jii biñ demaatee élection président Macky Sall moo gañewaat maire yooyu yëpp. Noonu nag askan wi nag du fu ñuy am nañ xëppi ak xool, xam nañ ki leen di liggéeyal ak ku leen dul liggéeyul. Ndax président Macky Sall xam na ne askan wi mi ngi leen di jàpp ci mi ngi leen di jàpp, ndax mboolem secteur boo dugg rek président Macky Sall am na lu mu fa def ci réew mi. Boo demee hôpital yi ñi ngi tabax, nga dem ci télé yi ñi ngi defar, nga dem dëkk yoo xam am ndox. Développement nag fi mu commencé mooy dëkk am ndox, am courant, am yoon, am ndox, am fajukaay. Loolu réew mu koy def ku ne ci léegi développement am fa. Ci président Macky Sall ci loolu lay jóg tee. Kon loolu mu ne woon PUDC mi ngi ci wax fa dëgg yàlla nañ ko gën a yokk, dëkk yi nga xam ne yoon yi manqué na fa, def na fa, ñu yokk fa ay yoon. Jërëjëf Adama, jërëjëf.
Ok Alassane, kon ñu xaarati keneen bitim réew, 33 841 22 33, jotaay wax sa xalaat, ñu jukki ci yooyu les ponk. Keneen, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam waaw.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Asalaamaaleykum, waaw sëñ Adama, ñu ngi lay siyaare waay, di leen nuyu ñuy déglu ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Nuyu mbokk yi ak ñi nga bokkal liggéey bi, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal yu bëri, barke Alxuraan, yàlla nañ fekkee fête indépendance yu bëree bëri, ma am jàmm ak salaam taw Yàlla na yàlla def ko ci réew mi yëpp, barke Alxuraan.
Amiin waaw.
Maa ngi nuyu saase ñëpp rek. En tout cas man li may wax ci président, macha Allah, am na yéene bu rafet. Yàlla na ko man te itam yàlla na ko man ba def ko, yàlla na ko def comme de ay dige la moom, yàlla na ko yàlla jox kàttan bu mu ko mën a defee rek. Waaye moom itam na déglu. Boo gisee may wax président jarul soxlawul ay conseil, li mu soxla mooy di déglu rajo yii, ñi nga xam ne dañ naan du ko def, du ko def, ñooñu ci seen bopp la war a déglu. Waaye bu mu déglu ñu koy tàcc naan ko yaa fi nekk li demee loolu, parce que ñooñu duñ ko wax dëgg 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 dëgg. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñoo koy li wolof di wax, bul bañ ku la sédd ci gàllu xaj, waaye bu mu fa doog sab tànk. Ñi nga xam ne dañ koy di ko dingat, di ko wax lu nekk naan du ko def, ay diggé kese la, ñooñu la war di déglu nag, mooy li ñuy wax bu mu nekk dëgg, mu dem ci ba jeex, def lu mu man incha Allah. Te li mu wax ci milliards yooyu ñëpp nee nañ bu mu ko def nu mu ko doxale woon, di ko séddale jox nit ñi ay xaalis, na def na fexe ba compagnie yi ñu ubbiwaat ñi nga xam ne dañoo tëjoon. Raay yi su fekkee ne mën naa dekkal raay yëpp na ko def, loolu lu am solo la ci réew mi. Tey ci tey ci tey ci tey raay yi bu nekk bu soo yàlla nit ñi bëri dinañ am ay liggéey tey incha Allah dina am soppeeku. Loolu moom ci boppam affaire raay li mu ci waxoon war cee ci daf ko war a commencé léegi, amul xaar tey ëllëg si biir ngoon. Li ak mbay mii lépp lu ñuy def nañ ko dugal ci raay yi, yoon yi, mbay mi. Waaye jëlaay xaalis di ko séddale nii day mel ni root sot ci sendal dong lay doon. Dara dara du mujj fenn. Ñu bëri boo leen lebalee xaalis sax duñu am ngoru fay. Waaw, wax dëgg yàlla góorgóorlu na, bu kenn wax fii naan président deful dara, defoo def na dara, waaye taxul encore kàmb di suulu. Kon nag na xoolaat affaire yi ni mu demee, changé doxalin, xool li nga xam ne moo yàqu mu defar ko, changé doxalin. Loolu mooy.
Jërëjëf sëñ bi. Jotaay wax sa xalaat, 88 628 98 98, biir réew mi, bitim réew. Am na keneen ci ligne bi, ñu jël ko.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam waaw.
Amam Adama, ñu ngi ziare, ñu ngi nuyu.
Ñu ngi lay delloo.
Man la Gassama.
Waaw, Gassama.
Mame Adama, man de li may wax mooy état bi li mu wax ci jeunes yi, kooku ànd nañ ci, mais man sama gis-gis, yaakaar naa lu ñu suqali suqali xëyu ndaw yi, train de vitesse bi, dund bi ni muy chéré, diwlin lii nga xamante ni mooy li nga xamante ni même sooy fay nit ki 25 000, prix bi wàcc na ba su joxee soxnaam muy dem marché, su demee marché mënul ndugg ndugg bu baax ñëw ci kër gi. Tant que foofu base boobu taxawuñ ci, xëyu ndaw yi dinañ am problème. Li mu mën a def mooy 50 000 ñu koy fay nit sax amul problème, mais dund bi il faut mu wàññi ko, wàññi ak li nit ñi di jëfandikoo di tabaxi kër. Il faut train de vie bi mu wàññi ko. Tant que wàññiwuñu système boobu nag, xam ne ku mu fi jël di ko fay même 200 000 du mën a génn ci problème bi. Facture courant ñëw, facture ndox, say école, say jabar, say doom xotti, ñu fay la 100 000, kooku doo ci génn. Noonu nañu wàññi dund bi first. Ni ñu ko mën a wàññee mooy ñiy béy Sénégal nañ leen dooleel, ñuy consommer sénégalais.
Li ñuy béy ci réew mi, ñu wàcc prix bi, nit ñi di ko dunde force. Tëj frontière bu fi kenn importé ci dara. Leneen li mooy xale yi, kuñ ciy dàq, ku ciy liggéey, compagnie bi nga liggéey, mu wax ak compagnie bi lu wóor. Amul embauché fi ay xale ay juróom-ñaar juróom-ñaar nga dàq leen sans raison, sans droit. Leneen li, 50 000 mën na ci commencé, ñu leen di fay banque. Plus tard le deuxième xaalis, nañ dem ca banque mu ñu fekk jëlal leen seen xaalis. Ku ci bëgg kër, banque bi moom la assuré, jàppale la, même su fekkee weer bu dee junni lañ ciy jël, mais sa liggéey na garanti. Li tax banque yi wóoluwuñu jeunes yi mooy da nga gis ko embauché nit, xëy xëy dàq ko sans droit. Kooku doo mën a am crédit fenn. Il faut mu xool système bi, du xaalis di génn di jox ay centre di ubbi, nit ñi di saasaaxe xaalis di ko lekk. Nga ut ay technicien, xool li gën a émergence yi, xaalis bi ñu jaarale ko foo xamante ni même ñu liggéeyul ñi ci marché bi dinañ ko jot. Jama xewal.
Waaw, mu ngoog, Alassane joxe na xalaatam. Ñu xaarati keneen jël ko ci ligne bi ci ponk yooyu le, wàllu ndaw ñeeg seen i xëy, waaye itam lu aju ci wàllu bokk moomeel yi ak mobilisation yi ca daal di nemmeeku, politique locale yi ñuy daal di doxal ba ci tànneef yi, naka la ko askan wi daal di jàngatee. Am na keneen. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Xaaral ma ñu ngi nuyoo di ziar.
Ñu ngi lay fay.
Amar la.
Amar, waaw.
Waaw, bon, wàllum ndaw ñi daal.
Waaw.
Ak financement bi président bi digee. Ndaw dañ koy utal liggéey. Ne ndaw li nar a nekk chef d'entreprise bu baax dëgg day jaar ci entreprise. Bu ñu dépendre ci entreprise, bu créer entreprise yu bees rek, du ñu dem fenn. Résultat ba la woon rek lay amoon, na woon fa woon rek. Sinon fonds bi na ci ut partie bu am solo, jagleel ko entreprise yi nga xam ne minimum am nañ 15 ans, 20 ans. Te bu mu rek dig leen xaalis, nañ dem wax ak ñoom lan moo leen teree dem. Am na si ñoo xam ne li leen téye du xaalis. Affaire bi waxtaan la ak xam-xam. Mais su demee nam daan demee rek, ci politique rek lay mu seeni gars yi financé leen xaalis bi, fa la lépp doxee. Nañ jàppale nit ñi, def ko lu sell, nañ dundal entreprise yi fi nekkoon, dund ñu deewuñu. Ñu laaj leen lu leen teree dund. Ñaata ngeen yoroon 2000, léegi ñaata ngeen? Ñu wax leen nga nekk problème bi lan la. Du xaalis rek mooy lijjanti réew. Nañu bàyyi di njëkkee xaalis, waxtaan moo waroon jiitu balaa ñuy tudd chiffre. Ñoo ngi nuyoo di ziar Adama.
Ok, jërëjëf sëñ bi. Kon ñu jëlaat keneen ci ligne bi ku ko wutu ci jotaay wax sa xalaat la ñu nekk biir réew mi, bitim réew. Ñu jël beneen auditeur. Allo, allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Adama.
Di la ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku jëm.
Ok, jërëjëf.
Ñaan sunu kàddu fekk ñëpp jàmm.
Waaw.
Di nuyu nag sama mbokk Kajoor Kajoor yëpp. Vraiment débat bi am na solo trop tey jii. Man nag li ma doon wax ci wàllu xale yeeg initiative bi ci président Macky Sall am. Vraiment initiative la boo xamante ni bu am solo la. Ndax wax dëgg Yàlla, depuis indépendance ba nga ni gis nañ ni président Macky Sall li mu nal ak li mu defagoon ci xëyum ndaw ñi, jàpp nañ ni benn président mosu ko def. Fi ma koy gën a invité rek mooy mu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ni mooy secteur artisanal bi, ndax secteur la boo xamante ni bu ñu leen organiser rek, jàpp naa ni li ëpp solo, li ëpp ci ndaw yi Sénégal yi den liggéey. Ndax tey boo jëlee exemple ñi nga xamante ni ñoo féete ngaay ci liggéey dàll yi, tey ji bu ñu leen doolee lan jàppale leen ci ay financement, place boo dem lu mu gàtt gàtt di nga ko fekk juróom wala juróom benn nit ñuy liggéey. Te la ñuy liggéey ñu valoriser ko, fexe ba bu jaree sax président Macky Sall ñu xool benn naka la ñu amee benn loi boo xamante ni day def képp koo xamante ni fonctionnaire nga, amatoo droit sol lenn loo xamante ni dafa jóge bitim réew. Bu ñu ko defee rek, yaakaar naa dina gën a valoriser li nga xam ne mooy artisan bi. Te buñ ñu fexe ba président Macky Sall buy defati conseil des ministres, moom ministre yëpp ñu sol ay turki njaareem yu rafet yoo xamante ni ci dëkk bi lañ ko ñëwee, nga xamante ni dina gën a defal promotion li nga xamante ne mooy artisan yi seen li ñuy def, nga xamante Sénégal yëpp dañ koy bëgg. Tey ji Macky Sall bi mu indee mbubbam bu bees boobu daan ko sol, man mii yaakaar naa mbubb yooyu ci Macky Sall a tax ma di ko sol. Kon yaakaar naa ñun ñëpp noonu lañu war a def. Président daal dafa war a fexe ba secteur artisanal bi, commande publique beeg yëpp ñu arrêté ko, lépp ñu di ko defaree ci réew mi léegi, nga xamante ni dañuy fexe ba daanaka mboolem képp koo xamante artisan nga nekk ci dëkk moom, daanaka da ngay dem ba da ngay am salaire. Waaw, loolu yaakaar naa lu war a mën a nekk la. Beneen bi ci des mooy ci secteur agriculture bi, bu ñu ko doolee tey ji lu mel ni Kajoor nga xamante ni am nañ ndox mu neex, mais ndox mi moo ko bëriwut, mais nag gox bu am na ndox mu neex, mun maana fexe ba nit ñi di bay noor, man di bay nawet, am ay piste de production yoo xamante ni lépp luñ bay mu mën a génn. Jàpp naa ni su boobaa ndaw ñu baree bari nekk ci àll bi dañ ma delluwaat ci dëkk ba. Jërëjëf Oustaz Adama.
Ok, mu ngoog di jàngatam Alassane. Ñu jëlati keneen bu waxtu wi dese.
Wax sa xalaat, 88 628 98 98, biir réew mi, bitim réew, 33 841 22 33. Keneen, allo, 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 salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, waaw.
Jibril Sène la.
Sène, waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la jottali nuyoo waa Nax Neex, waa Pikine Est, waa Altu Ndangalma, Nduuf, Ndengler, Jokkul, Mbarzak ak Bawol gépp. Oustaz Adama.
Waaw.
Allo.
Waaw, yow lay déglu, yow lay déglu.
Oustaz Adama. Gis nga xëyum ndaw mi. Bu ñu nekk di tergiverser. Saafara bi benn saafara la am, xam nga ban saafara la?
Mooy?
Fexe dooleel entreprise sénégalais yi. Entreprise privée yii ci réew mi, fexe leen dooleel. Loolu kese mooy saafara bi. Parce que état du employé, encore une fois, li muy employé, c'est très minime. Sur 16 millions de Sénégalais, est-ce que xam nga ne seen état du Sénégal embauché gu ci 500 000? Embauché gu ci 500 000. Waxuma la ak bay mat million. Donc nañu dooleel privé yi, privé yi ñoo mën a recruter. Privé nag, suñ ko waxee, mooy ñuy yëngu sur tous les domaines privés des entreprises, ci mbay mi, ci napp gi, ci wàllu infrastructure, ci leneen ak leneen. Y a tellement de privé, ñooñu la ñu war a dooleel. Waxuñu bu fi benn entreprise étrangère liggéey, parce que ay Sénégalais ngi liggéey bitim réew, mais quand même nañu privilégier entreprise sénégalais yi. Loo wax ñu ne voilà, boo joxee entreprise sénégalais nangam ak nangam, nañ leen privilégier. Ba pare aussi, lenteur administrative, tant que jógu ci réew mi, problème entreprise yi duñ jóg ci problème. Paiement, retard de paiement yi du fi jeex, bokk na ci li indi problème. Il faut ñu dooleel entreprise yi, parce que tamit gis nga nit du jël risque. Créer entreprise Sénégal mënu passé jël risque. Yaay gàddu lépp, tous les problèmes du monde sa kaw lay nekk. Retard de paiement, état di la ko teg, te du tere yow pression fournisseurs yi, pression liggéeykat yi, pression, pression sur pression. Da ngay dem ba daanaka yow loo wax mu deñ. Kon il faut que ñu assainir affaire bi ba nga xamante ni.
Ok, jaajëfal ko mbokk moomu doon joxe xalaatam. Alassane, bu fekkee mën nañu dem jëlaat keneen. Allo.
Allo Adama.
Waaw.
Adama.
Waaw.
Nga naa def.
Waaw, maa ngi fi.
Gis nga problème entreprise privée yi ñuy wax pour maanaam ñu dooleel leen, ñuy embauché xale yi.
Waaw.
Da ci am ñoo xam ne ay bandi lañu, man dama wax lu mu wér la.
Waaw, bandi.
Am na ci entreprise privée yoo xam ne dañuy arnaqué xale yi, leen di liggéey la ba ñu dee, dinañ fay 2 dërëm. Gis nga am na benn entreprise mu ngi nekk Kaolack, affaire day yëngu ci affaire ginaar, poulet, nangam nangam, mais day nekk di arnaqué xale yi Kaolack yi. Gis nga 60 000 francs lay fay par mois, 60 000, 12 000. Chaque jour donc ko versé 300 000 francs, 400 000 dans les jours de fête. Day dem ba nga di ko versé 1 500 000. 60 000 francs la lay fay. Te gis nga xaalis doo ko fanaanoo, mais day jékki-jékki indi la problème, lekk nga ma 400 000, lekk nga ma 500 000, lekk nga ma 800 000. Li ma ne doo ko jaayee 800 000, doo ko fanaanoo xaalis bi. Le même jour la ñu encaissé xaalis bi yëpp, mais day toog a toog jékki-jékki gëdd la, indi la problème yi kenn xamul nu mu toll, mën nañ la ci tëj, mën nañ la ci sànq. 60 000 francs lay fay, dama ne li ma lay wax dama ko xam, fekke ko. 60 000 lay fay, nga di ko versé ay 500 000 francs par jour, 400 000 francs par jour, te du moom kenn, daf si bari. Il faut que état bi ci boppam di xam di xam ci réew mi. Xel entreprise yi ñooy bëgg a rey xel yi ba tax benn xel bëgg ñëw suñ koy embauché, dañ leen di arnaqué. Te bëgg nga dañ leen di coow ba nga affolé ba boo taxawee dawala si doo xam ne looy wax, ñu ngi la sànq la. Li may wax en connaissance de cause, xam ci wax sa xalaat, mais boo ñëwoon fi dans la expliqué wér ci li ma lay wax, lu ma wér la man. Entreprise yi baaxuñu, ay njublan ñu dañ leen a bàyyi ñu def leen neex, kenn contrôlé wu leen. Te boo demee ñoom devant la justice, dañu yaakaar ne li wax dëgg, te fekk dañuy ay nax, waxi naa tax dama ñuy wax. Li ma lay wax am na kaw wax ji ma dëkk te ma cosaanoo am na ko, te am na Thiès bi def naa ko fi ak feneen ak feneen. Gis nga boo déplacé woon ñëw ba fii, naa la wax ne preuve sensible yoo xam ne kenn du ko mën a dindi. Xale yi bëgg nañ liggéey, mais entreprise privée ñoo leen di bëgg a rëy. Dañ leen di bëgg a rëy, di leen arnaque, di leen nax ba nga paniqué, di nga xam fa teg sa tànk. Loolu la état bi war a jóg, état bi la war a jóg vérifier entreprise yi naka lay doxee. Xale yi bëgg nañ liggéey, mais dama ne dañu leen dimbalewul, dimbalewul leen. État bi na xool fu muy dugal xaalisam bii entreprise yi boobu.
D'accord, ok, loolu mooy jàngatam sëñ bi Ndiaye. Ñu xaar keneen, Alassane Wade, 88 628 98 98. Beneen auditeur ñu jël ko. Allo, allo, salaamaaleykum.
Allo Adama.
Waaw.
Na ngeen def, Boy Malika, ça va?
Waaw, sant Yàlla bu baax, waaw.
Alhamdulilah.
Barikàlla.
Man day vraiment Adama.
Waaw.
Man daal chef de l'État. Wax dëgg Yàlla, yéeneem rafet na.
Li mu wax ci emploi des jeunes yi baax na lool, mais li may wax ba wax ko mooy dama xam ni 9 at ku ko toog am déficit d'emploi, nga toog ba 3 at dese la, nga naan da ngay créer emploi di ci investir ay milliards. Yéeneem baax na, rafet na, mais chef d'État bëgg na mais dafa mënul. Billaahi bëgg na mais daa mënul, mën dafa mënul. Man nag dama déglu wax sa xalaat tey ci ngoon, ma rafetlu xalaatu Saasi Mbub. Saasi Mbub li mu wax loolu mooy réalité. Gis nga, am na ay entreprises yu nekk au Sénégal fii, plus particulièrement chemin de fer. Na nga ko soqaliwaat, jël xale yi dugal. Yaa beneen entreprise bu nekk fii buy def ay produits pharmaceutiques Médis. Temps yii passé, gars yi ki doon wax naan pour dañ ko war ko tijji, waaye mu ñëw ko tijji. King Fahd Palace, 80 personnes yoo xam ni licencié nañu leen sans droit. Ñu nga nekk fële am ay problème. Léegi na nga xool King Fahd Palace ak lan fa xew, état bi jéem leen suqaliwaat, ñu jëlaat leen emploi yooyu nekk fa. Te waa ja fa nekk léegi, au lieu mu licencié ñooñu ba pare, mais dafa jëlaat ay mbokkam yu dëkk ay Podor ak waxuma ñu indiwaat leen fa ba pare licencié ñi. C'est-à-dire yàlla manque de sérieux au Sénégal ba nga xam ni te entreprise yi dañ leen di dul contrôler, di leen wax dëgg, mais xale yi seen bopp bëgg nañoo liggéey, mais dañoo gisul loo xam ne lii mën nañ caa sukkandiku. Mais 50 000 francs de salaire wala 40 000 francs de salaire, kooku yokk joote la rek. Mais entreprise yi nga xam ne ñoo doon nelaw, ñoom la ñu war a ubbiwaat. Ay chemin de fer, ay médecine doon jaay produit pharmaceutique, médicament yi, ñu suqaliwaat leen, xool jëlaat leen xale yu ñu dugal leen foofu jële. Ñu bëgg na vraiment, am na yéene ji, mais nag dama yàlla baal, mais dafa mënul quoi. Yàlla xam na ni mënul, billaahi. Mais lii lépp tiitaange rek moo ko dafa tiit rek moo tax muy promettre nii, mais xam ne li muy def mënu ko. Wasalaam, jërëjëf.
Alassane, kon ñu daal di xaar keneen bu fekkee waxtu wi des na. 88 628, allo.
Adama Ndione.
Waaw.
Na nga def? Ziar naa la. Naka
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, sama góor gi baa mi ci jàmm?
Waaw, mu ngi sant yàlla bu baax.
Naa ma ko ziareel bu baax a baax a baax waaye.
Ok.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa équipe technique, baal waal ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di wax ne relancer bi dëkk yëpp àdduna nag amagul benn dëkk boo xamante ne réglé woon nga le problème de l'emploi. Mais comme président am na yéene bëgg ko relancer, mu teg ba mu nar a génn alal ju bëri pour teg ko. Su bëggee emploi bi dem rek très rapidement, nu ko dugal ci secteur de l'artisanat. C'est le secteur actuellement fii au Sénégal nga xamante bu jëlee alal ju toll noonu dugal ko fi rek, li mu bëgg ci réew mi rek, su ko amul à 100 %, 100 % sax kenn mënu ko am, mais mën na ko am à 75 à 80 %. Artisanat bi, président moo la ko gën a xam, c'est le seul secteur li mu jël ci ay filières ci corps de métier, amul benn corps de métier boo xamante ni jël na ko, amul. Amul, te c'est le seul corps boo xamante ni mën na jël 1 million ba 2 millions d'emplois. Kon nag relancer artisanat bi rek, ñëpp gis ci seen bopp. Nga xamante ni secteur de travail, métier yëpp yëpp ngi foofu. Jërul ñuy leble ay nit. Ay jël ay nit di leen lebal ay DER beeg yooyu yëpp mën na dakk. Xaalis bi moom fu mu nekk moom nit ñi dana dem sorxo sorxo. Bu ñu ko jëlee duñ fay. Sénégal xamuñu fay bor. Xamuñu loolu. Boo jëlee alal di jox leen ko, danañ ko lekk wala ñu jënde ko oto wala ñu takkee ko ay jabar te du mujj fenn, wala ñu jéem a jël géej gi jël ko tes ci àll bi, ñu réussir dem. Bu demee mën naa am sax la yàlla xam doy na. Kon na relancer ce secteur de l'artisanat nga xamante ni corps de métier yëpp nga fa, ñëpp gis ci seen bopp. Su ko defee à 75 % à 80 %, mën naa am taux de chômage bi dana wàññeeku. Jërëjëf Oustaz Adama.
Ok, mu ngoog di gis-gisam, jaajëfal ko, xaar keneen ci ligne bi daal di koy jël. Alassane, 88 628 98 98, keneen. Allo, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
El Hadj Adama.
Waaw.
Honorable la de, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar yooyu.
Ah, man de li may wax mooy chef de l'État moo war a góorgóorlu. Nee naa la Adama, 13 candidat ñu tànn la teg la ci bopp réew mi. Nga nekk chef de l'État du ay caaxaan. Yaakaar yi amoon ci moom nag, mën naa wax ne wàññeeku na. Parce que lii gën a fan yi passé, yow yaa ko gisal sa bopp. Birama Ndione moom mi ngi woon ci terrain bi, gis na li xew Kër Massar ak Pikine. Ñoo ay jeunes yoo xam ne ni kenn âgé wu ci. Ay boy ndaw de 16 ans, 17 ans ba 20 ans. Parce que dañu xëyul te fu ñu bëgg a teg seen bagage ñëw di ngeen ko fi tege. Beneen bi ci mbirum wér-gu-yaram bi, dëkk bi yëpp jafe-jafe la ñu am. Boo demee ba commune rurale bi Thiamène, ak foofu ma la wax jafe-jafe yi ñuy dund war nga koo gis. Jigéen ñaa ngi accouché ci kaw tali bi. Ñu naan meilleur ministre de la santé, man diplôme yi jox meilleur ministre de la santé laa xam fu ñu ko jëlee. Ah, jafe-jafe yi askan wi dund muy xiif beeg mar maa ngi ci biir réew mi, wax naa ko ba tey gëmuñu ko. Gis nga xale yi bi ñu dajee Auchan yeeg yëpp lekk lañ doon def, dañ toog di lekk ci kaw tali bi. Ñaata yoon laa la wax fii nit ñi dañoo xiif. Ma wax leen Sénégal yi sonn nañ, ñu toog fii di ma reetaan booba léegi.
Ba gars yi defal ko seen bopp. Mais moom moo ko def. Nañu waxante dëgg. Moom li mu bëgg a régler, mi ngi koy bëgg a régler, muy ay transhumance lay régler, mi ngi régler transhumance. Ñëpp xëcc na leen mu dugg ci ñoom. Mais ñooñu mu xëcc nañu, duñ ko amal benn njëriñ laa la wax. Feeg waxu ci askan wi, ñi mu xëcc amaluñ ko benn njëriñ, da koy yàqal rek. Réew mi boo transhumé doo lekk doo naan, pour lan? Na dellu si xelam, wax ci problème Sénégalais yi. Sénégalais yi sonn nañ de, Sénégalais yi sonn nañ de. Chaque jour ma wax ko ci rajo bi nii. Jërë ngeen jëf.